Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen dalal ci seen YouTube Kaay Làkk Anglais. Tey dañ leen di liiral seen xadisu bés bi, Soxna Bintu Rasul leeralal ko ci wolof. Signs of a hypocrite. The Prophet, blessings and peace be upon him, said, "The signs of a hypocrite are three. When he speaks, he lies. When he's trusted, he betrays. When he promises, he breaks it." Bukhari and Muslim.
Signs of a hypocrite. Màndargay ab naafeq. The Prophet, blessings and peace be upon him, said, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ni, The signs of a hypocrite are three. Màndargay ab naafeq ñett la. When he speaks, bu waxee, he lies, fen. When he is trusted, buñ ko wóoloo, he betrays, mu wor. When he promises, bu diggee, he breaks it, du sàmm kàddoom. Bukhari and Muslim. Ñu ngi ko jëlee ci téere Bukhari ak Muslim.